Amin. Mu ngoog. Amin yaa rabbi. Oustaz, kàddu yi rafet na.
Damay jaajëfal yaa Seyda ci itte bi ak jubla meer.
Dëgg la.
Li ma la wax sànq, moom mii mooy xalifay Serigne Babacar Sy. Mooy xalifa bi. Beneen bi ci topp mooy 2012 la ko maam Abdou wayoon, maam Abdoul Aziz Dabakh. Way na ko yoonu yoon.
Dëgg la.
Ni ko xataa tura xalifatan lil jaddi, Yàlla na nga nekk xalifay sëñ Babacar Sy. Bi ci des mooy borom daara ji jamono ji ñoom xam ak caricature la ñuy wax. Ñu doon jéem a bind ci yonent bi à 2006. Bi mu dalee seen kaw ba pare way leen ni ayur samu nuurun laa yu taaxu bi nazarati. Yéen ñi nga xamante ni yéenay saboote yonent bi, xanaa xamoo leen ni leer kenn mënu koo dessiné. Huwa jawharul maknuunu. Ki ngeen bëgg a dessiné mooy wurus wi nga xamante ni mooy sabab bi nga xam ne bu dul woon teg moom àdduna du am. Bi mu paree rek daf ko way. Way wu rëy a rëy, dem na ba ci biir way wi moom borom daara ji mu ne ko wa an yanaala mataliban, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Xadi, est-ce que xam ni borom daara ji nelaw na bi muy génn àdduna France ci hôpital bu ñuy wax Neuilly. Sëñ Mansour, mardi la commencé nelaw, mercredi, jeudi, vendredi mu ngi nelaw ba benn doom sëñ Habib di ni ma dinaa ko kalaame Cheikhuna Tidiane ne xalifaam ba tey mu ngi ci veere di nelaw. Samedi la sëñ Mansour bàyyee ko Allemagne ñëw France, fekk di ko indil ay parfum ak ay cuuraay yoo xamante ne comme yooyu la leen daan jëndal di leen ko décorer. Bi mu ko indee ba delluwaat ci lañ ko ni ko borom daara ji nelaw na. Parfum yooyu ak cuuraay yooyu la jël, moom la ko defaree, ñu sangee ko France, def lépp, war ko dugal ci avion pour indi ko Sénégal. Ñoom ñaar nag ñoo bokk benn tërandoo. Ñoom ñaar ñëpp, borom daara ji ak sëñ Mansour mi, ñu ngi leen tuddee papay xalifa général des Tidianes, mooy sëñ Mansour mag. Seydil Hadji Malick moo ko jur. Mu ne moom jomb na yéeg ci avion boo xam ni, xam nga avion ku génn àdduna dañ lay def ci kees yóbbu la ci ginnaaw. Mu ni moom jomb na yéeg ci avion bu borom daara ji nekk ci kees, moom mu toog ci chaise, jomb na loolu. Noonu la bàyyi avion bi mu ñëw Sénégal. Mu ni benn bi ci des mooy xolam mayu ko complicité bi doxoon seen diggante, mu tiim borom daara ji di jël suuf di def ci kawam, xolam mayu ko loolu. Fa la ko jaral mu toog ba dëj bi xaw a paase ak métti bi mu doog a ñibbi si Sénégal. Moom nag moo ni woon Yàlla maa ngi lay ñaan ka ma gisoon ca Malika muy Mouhamed Mbaye, Yàlla na bokk sama njaboot. Moo tax chaque jour service am laay dox. Maa ngi ko wax Oustaz Mamour Sànq, ma ni ko li Oustaz yi sañ ci média sañu ma ko, parce que dama am kilifa. Nekkul lu ma neex laay wax, nekkul lu ma neex laay def. Chaque jour rek ñoom bët bi ñuy seetaan, damay génn télé rek dañ may woo. Nangam bi nangam bi, loolu moo tax maa ngi leen di ñaanal. Serif Thiam nag faw ma xam ni bu ma génnee fii fa laa jëm. Te heure baa ngi dem, te ñii ma àndal di ay waykat ma invité leen, nga xam ne ñoom ñi tamit Fatou Abdou day demee, ñoom ñi fu ma jëm ñoom laay àndal.
Dëgg la.
Fu ma jëm ci Sénégal, ñoom ñi ñooy sama ay waykat principal. Moo tax mu dégg ma lool. Bu doon wax sax muy riir, xam naa li muy wax. Parce que daan naa ko tëj di ko sonal moom ni ko mokkalal nangam. Léeg-léeg ma bàyyi ko fa sax génn doxi samay soxla. Muy ñoom Moustapha, ma jaajëfal leen bu baax a baax. Xam naa li ñu dese ci waxtu yaakaar naa ni bareetul.
Bareetul. Am na suñu ndaw yoo xamante ne daanaka léegi ñu yegg kër borom daaru, ñeneen ñi léegi ñu yegg également ci laayeen yi file ci Yoff, soriwul dara. Donc bu ñu duggee en connexion ak ñoom rek, incha allah oustaz daañu mën a yeewi suñu ay nabiyan. Waaye defe naa balaa ñoo yegg foofu, moomoo mën nañoo mayewaat de.
Ñu joxe ci xéwal gi.
Joxe ci xéwal yi.
Internet yi ñoom actuellement ñoom it seen yaram tàng na lool.
Dëgg la.
Mais Chérif nga ma war a may. Chérif Thiam.
Dañu war a may.
Bu ma sañoon Chérif Thiam ngay may. Chérif ku dul mer la.
Waaw.
Kilifa warta gaaw mer. Chérif Thiam jàmbaar pire la, dañuy xuloo ba tëdd ci naaj bi. Mais da lay gis rek, ah. Da lay gis reetaan.
Moom Chérif Thiam.
Bu ma sañoon tey moom ngay may.
Ute naag am na keneen ku nekk régie, ute naag moom nag.
Non, régie nag yéen moom kër gi benn nattu la am.
Am na ci kenn, am na
am na ku ci niroog muus.
Koo koy mer. Koo koy mer.
Ak bopp bi.
Waaw.
War nañ koo wat. Dañu war a cotiser wat ko.
Ku koy wat?
Moo tax
mais da ngeen ko xaw a gàtt tuuti ndax ku njool mënu ko wat.
Kon Michel mun na
Mais bu ngeen koy wat daal wut leen ko xaw a gàtt.
Kon Michel mun na ko wat.
Non, moo sut Michel.
Kon nañ ko njatt rek wat ko.
Alassane Balde. Alassane Balde mën na ko wat.
Est-ce que xam nga ni Michel sama ami d'enfance la? Yàlla daf ñu defaloon sutura koñ bi. Michel rek moo amoon bal. Magam bëgg ko lool, Michel Yàlla xam na ko. Michel pour wax la ni bu amul 50 ans dina ma jaaxal. Man bi ma nekkee xale daan football yi ba tey ni ma xamee Michel laa ko xamee. Michel ku ko mës a yaali yaay toog. Football bi moom doo ko yaali. Ba fii may waxee ak yow dama xëy rek gis ko seen TV.
Waaw oustaz, bu fekkee Michel am na ay 50 ans, yéen a doon fawandoo oustaz.
Loolu déggoo ma la nii laa nii mu toll nii. Nii la Michel musa toll. Man loolu moo ma jaaxal ci Michel. Moomo bi ma nekk waxuma ñoo tolloo de, bi may nekk booy daan dem di football Michel nii la tolloon.
Balam lañ ko daan
Boobu jamono yooyu da nga foogoon ni comme que gis nga ko nga foog ni yéen ñaar a maase quoi.
Waaw.
Parce que yow xale nga woon nga foog ni yéen ñaar a maase. Noonu
Ba fii may wax ak yow Michel nii la toll. Leen na changé ci moom mooy karaw gu ñuul gi gis naa ni mu ngi weex.
Waaw. Am na benn mbokkam bu ñu dàq keroog bu doon takk jabar.
Fii ci kër gi.
Non, ci koñ ba dañ ko dàq. Te moo nekkoon borom xew bi.
Arma yem foofu walaay. Lépp fay
toole ma noppi, sinon lim ma war a jox yëpp du ma ko jox. Sinon lim ma war a jox du ma ko jox.
Ginnaaw Bugaan kër gi moo ci topp.
Dëgg la de.
Bàyyi leen ko xel bu baax.
Loolu wax ko ca kaw.
Ah Bugaan
Loolu de am na.
Loolu wax ko ca kaw.
daa fonk ku gàtt de. Loolu faaw ngeen koy bàyyi xel ginnaaw.
Oustaz. Dafa mel ni waxatoo ak Michel kese.
Ah.
Dafa mel ni waxatoo ak Michel kese.
Ginnaaw Bugaan ci kër gi, Michel moo ci topp.
Est-ce que xam nga ni
Nga teg ci ne Bugaan dafa fonk ku gàtt.
Gis nga gazelle bi ma téye.
Waaw Alassane Balde mu ngi dégg.
Baax na rek.
Gis nga gazelle bi ma téye. Baba gazelle bii, Babacar, gazelle bii ma téye. Fatou Abdou, gis nga gazelle bii.
Na wax jàmm de.
Depuis 1929 la.
Ndeye Dimet, gis nga gazelle bi.
Nar lu wax jàmm.
Gis nga ni mu toll.
1929 la.
Et bu ma gisee gazelle bi rek sama xel ci Bugaan lay dem. Mais nag bu ma xëyee bu ñu ma dàqee rek xam leen ni. Xam leen ni dàq nañ ma daal.
Xanaa kon maa Xanaa kon maa taxaw ci wet gi noonu. Bu ñuul boobu.
Mën na ne, mën na ne.
Xaw ma kii zoom waaye waroon na ma kaa zoomal de dajaleel ma ñaar yooyu ñu den.
Wóorul kolaab bi.
Waaw.
Wóorul kolaab bi de, ah méngoo ngeen de.
Neexoon nañ de.
Mais bii moom heure bu ma ko gisee xam naa moom ñàkkul ma dem Soboa ut fa yu bëri yóbbul ko Bugaan seeti ko. Naa dama yegg si mu ne booy génnal sama kër.
Kenn dong moo ko jaaxal ci àdduna nag. Bugaan muy sukki.
Kese.
Sukki kase soo ngeen sukki ci kaw.
Kese.
Rek la Bugaan xamul nu mu koy def. Ñoom ñaar rek àttanan.
Dañoo jiitle man ak Bugaan ak Sukki. Ma ànd ak Bugaan di yéeg premier. Ñu ñëw ba premier mu ni ma ubbil premier, man ko man sama bat yoruma ko. Mun ma ah te ngay liggéey fi, man ko te nga moom fii. Bari yàlla Sukki di ñëw mu ni Sukki booy batzel ma fii waaye Sukki batzel ko pare tourné naan ko nii te nee nga yaa moom kër gi de. Ma ngay wax ak moom ne naan ko te nee nga yaa moom kër gi de.
Nee naa ko yaa ngi lebal ku mën a fayee. Bëgg naa na nga mayal ma. Ñi nga xamante ni xam nañu ñaan bi ñuy ñaan tey ci guddi gi.
Ayca ñaan gi c'est normal ñu xam ko.
Waaw.
Donc bu ngeen ko xamee itam bëgg naa ngeen bàyyi ko en commentaire bu ko defee ñu baaxee leen ci xewal gi. Donc actuellement commentaire yi bëri na, internet yi ñoom nelawuñu te c'est très normal. Tey defe naa ni du guddi goo xamee ni dañu war a nelaw, guddi goo xam ne dañu war a jaay suñu ay lal, toog jaamu yàlla, génnee kurus yi, julli, ñaan yàlla bu ko defee mu jégal ñu lépp luy bàkkaar. Maa ngi nuyu bu baax a baax sama benn kilifa bu tudd Maam Cheikh, moom mooy borom Kawsara lavage. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ah di kilifa ci imam itam, moom defkatu lu baax la. Acte yi ngay def defe naa ni bu ñu toogee télé bor ko wax, parce que koor gi bi mu commencé ba tey moo ngi dimbali néew ji dool yi, di dimbali ñi nga xamee ni ñoom dañuy soxla ndimbal vraiment ci koor gi. Kooku mooy Maam Cheikh borom Kawsara lavage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Actuellement commentaire yi bëri na. Ñëpp ngi doon rafetlu waxtaan bi fi oustaz doon waxtaan sànq. Donc ku ci ne itam yaa ngi bëgg jot ci xéwal yi nga xamee ni dañu koy joxe fii ci plateau bi. Keneen ki may bëgg teral, comme que sànq am na ku ma joxoon, kii mi ngi tudd Bàcc ñaa, Bàcc ñaa Xadi colonel yaa ngi jël. Bàcc ñaa nee na moom dafa am nag ay xeetu bind yoo xam ni parfois du ma ko comprendre parce que ñoom nu leen neex la ñuy bind tamit. Vraiment commentaire yi parfois doo comprendre, mais daal je comprends que Ah mais ni oustaz buy bind français rek.
yaa ngi may fàttali sama bind ma. Cercle Non, cercle mess des officiers lañ ma jox benn fooy remerciement.
Ñu ni la lan?
Moomoo ni militaire. Ni tenue bi bare couleur. Ki ma doon bindal noonu la bind mi bare ay ci mbir ci mbir. Sama bët yi fulu ci saa
Mais liir nga yow, dem yow liir nga yow.
Yàlla xam nga lu ma ragal ci àdduna. Yaa tooñ. Man lu ñu ma jox ma liir ko. Xadi
Oustaz, loolu bëggoon naa fekkee.
Haut de voix laa doon liire.
Nga ni?
Haut de voix.
Haut de voix.
Déggal loolu.
Laa doon liire.
Oui.
Madame, monsieur, bonsoir.
Sa liir de haut de gamme.
Nga def ko haut de voix.
Haut de voix avec vous, cérémonie officielle. J'ai content de vous. J'ai remercié l'adjudant Fall.
Et le colonel Dieye. Vraiment, aujourd'hui, ça m'a fait plaisir.
Oustaz.
Oustaz Mouhamed mii di la jàngal nga war a bàyyi. Nga dem ci Fatou Abdou ak Ndeye Dimet.
Dama ni.
Wax nga dëgg de.
Bu Ndeye Dimet wala Fatou Abdou wala Khady Colonel waa wala man mii defoon benn fu ci arab, ndax di nga ko baal?
Non, dama koy corriger naan di tamaa rek dem, man noonu laa mel.
Xam nga yow say saar ak yu ni mel, bëggoo kenn ku ci juum. Ah, ñun nag li ñu maîtriser tamit bu baax tamit ku ci juum.
Nit daal lu mu dul fayee ko weer sañ na cay def lu ko neex. Man àdduna du neex ba tubaab fay ma. Man diine may fay di. Man tubaab amul dara lu may rendre.
Waaw, mais bul ci juum daal. En tout cas daal, xam nga ñun mënuñ laa corriger fële, mais fi ñu la mën a jàppee fii dinañ la fi jàppee fii nii.
Déggoo
ma de.
Ah, moom moo piégé na la fi keroog. Ban kii nga ko joxoon sax?
Muumi mooy ne ci groupe bi.
Xaw ma lan.
Sa grand homme.
Sa grand homme. Y a une grande dame dans son derrière.
Nee naa la.
Muumi mooy bind français yu ko neex ci groupe bi. Ma ne muumi groupe bi GP. Tarara français lay bind valeur ñetti page. Xoolal, ok laa koy jam, macha Allah.
Naan di te.
Ba pare Jël Fatou Abdou ci suuf.
Seetlu naa loolu. Ni ko lu mu wax.
Ni ko lu muumi wax. Wala ma jël Khady Colonel su wala na dime dimbali leen ma lu muumi wax. Taman yaa ngi seetlu loolu ci man, est-ce que saa yu muumi bindee damay bind ok, macha Allah, bien idée.
Bien.
Am na français bu neex muumi commencé ci kaw.
Dear all.
Dear all.
Anglais la boobu. Anglais la.
Dear all. Ah, kon du français, ah, anglais la. Dear all. Après may xool ci dictionnaire bi. Comme man rëy naa ko wax ni ko comme muumi xam na ne arabe la jàng. Léegi mu bind ko ci olof, mais français te day bind valeur trois pages.
Kon nag moom it jot na nga jàngal ko arab.
Lenn laa ci xam ni bu nee oustaz rek xam naa ni man lay waxal.
Waaw oustaz, nee nga yow lu mu wax rek nga ne ok. Bés bu waxee loo xam ne yow arrangé wala war a d'accord ci Da nga def ok.
Da nga ne ok.
Non, léegi nag yeewu naa ci. Lu muumi bind damay génn ci biti.
Laajte.
Woo la téléphone. Ne la muumi lu mu wax sànq ci groupe bi. Boo xoolee léegi dootuma bindat ndax wóorul.
Mais nag yoon la ngay dem léegi di ko jàngal.
Xam nga tamu ne ma oustaz ndax am nga droit maye sa salaire, ma ne ko ok, merci.
Waaw, nga ne ko ok.
Waaw, genre fitna yooyu mu war ko capturer yónnee ko.
Da nga war ko jàngal arab muy bind arab tamit.
Kan laay jàngal?
Muumi.
Borom këram déggoo li ñu la wax, ndar la jànge.
Ay ha.
Buggaan di ndar ndar.
Ay ha.
Jàng alxuraan.
He.
Man kay sëriñ bi ko jàngal laa yërëm rek ndax patience la amul.
Ñoom xay naa ni. Xay naa ni. Nga naan ko neel ha. Ho.
Xam nga lu arab di wax maxaarijal xuruf.
Hee.
Yombul. Maxaarijal xuruf. Ndeysaan nit, ndeysaan dinaa wax li sëriñ ba wax.
Naan ko a neel a ba.
Xadi.
Ta sa.
Xadi. Ndaw si doon jaay boppam ba xëy bàyyi ko.
Ha ha.
Wut oustaz bu koy jàngal ci kër gi moomoo. Ndaw si da doon.